Marianne Siva, tey dañuy ñëw ci yenn ci ay gëm-gëm yoo xamante ni bokk na ci façon bi ñuy jaale. Dañ cee bëri nag ay xeetu gëm-gëm yu doy waar sax, Marianne.
Waaw Pape Cheikh, ni nga ko waxee noonu la. Dafa bëri, comme ni ñu koy waxee, dëkk boo dem da nga fay gis aada ak cosaan. Mais mu mel ni fii dafa am loo xamante ne aajowul nga nekk olof wala nga nekk ci beneen làkk. Dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp ñoo koy bokk di ko dund. Muy wàllu njaal. Naqar fii lañ ko fekk, yaakaar naa ne te fii lañ koy bàyyi. Ku am naqar, sa mbokku jullit wala sa mbokk boo bokkal croyance day jug di ñëw pour massawu la. Waaye mu mel ni ci biir massawu boobu mu lay ñëw massawu, day am yeneen yoo xamante ne day lalu ci biir ba mujj sax day mujj sonal nit ñi. Ndax bu nit ki soo amee naqar mu ñëw di la massawu, ñu ne waroo juum jaale ko ñaari yoon, wala waroo ko gunge, wala daal boo jugee cimetière war nga raxasu, yu mel noonu daal day faral di am. Waaye Pape Cheikh, yaakaar naa ne laataa ñuy ficci, dañu dem seeti ñoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu woowu, ñu dem seetaan élément bi, ñu dellu si waat ci plateau bi.
Jaal dafa nekk loo xam ni lu war la ci diggante ay mbokk wala diggante ay xame wala diggante ay dëkkandoo. Nekk na mbir moo xam ni bu fekkee ni am na ku wàcc liggéey, maanaam ku génn àdduna, nga xam ko wala nga xam mbokkam, dafa rafet ci yow nga jéggi ay jéego dem ba ca fa nga xam ni fa la mbokk ya nekk, nga ni leen siggi leen ndigaale. Loolu nag, bu dee ni koo xam ni dafa bari ay xame wala mu bari ay mbokk, dana bari lool ñuy ñëw ci kër ga di fa jaale si, xamal leen ni ah, naqar wii leen dal de, nun noo ko bokk. Bu loolu amee, képp ku ñëw ni la sigil ndigaale, maa ngay ñibbi, nga sol sa dàll gunge ko. Keneen ñëw, ñu ne ko déet, dafa am ku gunge, mi ngi ñëw, kooko ñëw nga gungeeti ko dem, di nga jaabante ba sonn, di nga sonal sa bopp, di nga sonal ñi lay jaale si, di nga sonal ñi lay xaar ngir jaale la. Kon looloo tax ci aada ak cosaan ñu teggi loolu nga xam ne lii mooy gunge bi, ñu teggi ko ki nga xam ni moom moo deele. Xam nga, askan wu nekk ak wala tund wu ne ak la nga xam ni moo méngoo ak seen nanuy dunde. Nun Ndar dañuy jaale guddi, amul benn problème ci wàllu woowu. Am na ñeneen ñoo xam ni duñu ko def, waaye gisuma lu aay ci njaalum guddi. Fu mel na Ndar nga xam ni làmp yaa nga fa, du bokk ak koo xam ni ma nga dëkk Cumaade Ngéyeen gële di sama kër maam, nga xam ne amul làmp, amul dara, jaan ya mën nañ faa am wala leneen mën nañ la faa dogale, ngay jóg guddi naan da ngay jaale ji. Loolu itam xëy na loolu bokk na ci li tax ñu aayal ko ngir bañ a sonal nit ñi. Li ëpp solo daal mooy njaal moom amul lu ci aay ci nga def ko bëccëg wala nga def ko guddi.
Xam nga, dee ak bonheur ak malchance ak bonheur yooyu yu ñu itte la. Donc affaire u dee ak jaale moom, c'est central si suñuy gëm-gëm. Dañuy wax ni nit ki soo ñëwee d'abord waroo ko jaalee ñaari yoon. Jaaree ñaari yoon day mel ni kooku dafa deele ñaari yoon. Soo ko jaalee benn yoon doy na. Mais waroo juum di ko jaale di ko jaalewaat. Am na ñu ko wax daal, xaw ma ndax loolu dëggu la wala dëggul. Sama enquête yi daal am na ñu ko wax. Am na aussi soo jógee cimetière ba déjà pour ñëw, suñu suulee ba pare, da nga war a raxasu balaa nga dugg si kër gi. Du pour rek saleté bi taxul de bi nga jëlee cimetière bi. Am na ñi nga xam ni laaluñu suuf, laaluñu dara, mais day mel na dee bi da nga ko war a bàyyi si buntu kër gi balaa ngay dugg, parce que bi nga fi ngay jógee affaire u dee la. Donc sooy dugg si kër gi, affaire u dee bi waroo ko si nuyu, da nga war a raxasu ba mu set, n'est-ce pas? Mais pour di gunge bi, loolu question de bon sens la, parce que xam nga mënoo nekk foofu si kër gi am jaale naqar, ku ñëw rek nga koy gunge, di ko gunge waat, di ko gunge. Mais tam nit ñi dañ ko gisee beneen façon mystique bi nga xam ni suñ la gungee day mel ne ki dee mooy ànd ak yow pour yóbbu nga yóbbu deem daal. Xam nga te dee du wàlle. Mais ñoom loolu si xalaat yi aussi la bokk. Bon, am na ñi nga xam ni dañuy jaale, du ñu jaale guddi. Am na ñi nga xam ni dañuy jaale guddi. Saint-Louis par exemple daañu jaale guddi. Kooku ça dépend si zone yi quoi. Bon, fii nag la ñuy def, sooy jaale jël ay xaalis tuuti bàyyi ko si kii bi, ñooñu di muuru di kii. Bon, ñu létt la aussi, léttu famille, n'est-ce pas? Donc ku nekk ak sa gëm-gëm daal.
C'est vrai que ay gëm-gëm la ak ay am na ñu ne bidaa la, am na ñu ne du bidaa, waaye man personnellement li ma gëm mooy li oustaz Pape Hann wax. Colonel wax ko léegi nii tout dépend de jamono bi. Peut-être bu ñu daan éviter di jaale guddi gi, lampe amul. Ba noppi kaaraange du am. Moo tax ñu doon tere peut-être nit ñi di génn guddi gi di dem di jaale ji.
Dëgg la. Waaw, loolu la colonel Momar Gueye wax. Nee na booy xool fii Ndar, li tax ñuy nangu ñuy jaale guddi, parce que jamono yooyu dafa amoon làmp. Nit ñi dinañ mën à tout moment di jug di dem di jaale ji sa morom. Mais dafa am ay zones yu reculées yoo xamante ne ñi fay nekk suñu jugee, d'habitude day nekk da ngay romb ay ñax wala dara. Mën nga cee fekk jaan wala luy lore. Léegi pour yombal kooku mu bañ a déplacé wu, dañ naan la jaale guddi baaxul. Léegi nag ci jaale guddi baaxul boobu, ku nekk ak ni mu koy déggee ne suñu maam moo ñu ko daan tere, alors que jamono day dox, amaana sax jamono dëkk boobu dem na ba ami làmp, mais comme da xale yi daanoon nañ dégg ñu naan leen jaale guddi baaxul ndax nangam jaale guddi baaxul, ñoom tamit ñu màggaale noonu. Te duñu xalaat ni làmp yi moo taxoon. Ci wàllu gunge bi tamit mu ngi koy waxaat, nee na li tax ñuy tere gunge, ku su dëj amee nit ci lay ñëw di la masawu dafay bari. Soo bëggee kenn ku ci nekk su ñëwee jaale la ba pare nga bëgg jug gunge ko, amaana kenn kuy ñëw si sa ginnaaw di la jaale du la fi fekk, oustaz. Kon dafay daal di metti. Léegi pour yombal la yow mi nga xamante ne yaa nekk ci sa naqar, ñu ne la bul gunge. Waaye du dara loo xamante ne lu ci ay la, te yaakaar naa ne oustaz, islam waxul dara ci lu ni mel.
Déedéet, déedéet, xam nga mag ñi moom lu ñu tëral rek ba wax ko, ñoom toujours dañ ciy séentu charia, dañ ciy séentu yàlla, dañ ciy bàyyi xel yàlla, mais tamit di xool di bàyyiwaale xelu sécurité nit ñi. Xam nga bu njëkk, comme ni ko colonel waxee léegi, bu njëkk ni jamono meloon bu njëkk ak ni jamono léegi mel léegi du benn.
Colonel Bokkul.
Nit mën nay jógee ca biir ca village ba war a dëj am benn dëkk, mu ni maa ngay jaale ji, amoo oto bu la yóbbu, wala boo jaalee ba pare mënuloo ñibbiwaat. Waaye boo xëyee dem jaale wàññeekuwaat, yenn saa yi nga jógee ci benn dëkk dem jaale war a ñibbi, doo am lu la yóbbu, nga ne fay toltolaan, amoo foo fanaan wala ngay sono nit ñi. Mag ñi lu ñu wax rek am na lu tax. Waaye ni yonent bi wax ne nit dox leen seen doxinu jamono, sallallahu alayhi wa sallam. Doxinu jamono bi nag mooy dëkk bi am na sécurité, dëkk bi leer na, nit ñi amatuñu jot, amatuñu jot. Nit mën naa bañ a am jot bëccëg bi, am jot guddi gi, am dëj daal di dugg ci biir kër ga daal di jaale. Loolu yàlla waxul kenn ni heure bi déedéet.
Kon amul lenn lu ci charia tere ci jaale guddee jaale bëccëg, amul horaire bu ñu sàkk.
Yàlla jaale guddee jaale bëccëg ak amul lenn loo xam ni charia tere na ko ci xaj baab. Da ci am loo xam ne aada nag, mag ñoom yàlla dafa leen mayoon ñu comprendre àddina. Dëpp daan xool lan mooy dëppook jamono, comme ni leen ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee. Ñu daan dundee noonu. Waaye jaale guddi ak comme ni ko colonel waxoon naa la ko léegi, ni ko colonel leerale, nit bu jaalee waruñu laa gunge. Waaw, gis nga, xam nga loolu dafa leer. Nit ay nit war a ñëw jaale si la, ma ñëw jaale nga bëgg maa gunge. Kii ñëw ana diw daa gunge nit, ñëwaat toog nga bëgg a gunge waat keneen. Xam nga loolu lépp ay coono la. Léegi ñu ne nit buñ la jaale see bul gunge, nga ñëw masawu nit ki.
Mais def ko du lenn lu ci charia tere it, amul benn règle bu ci charia teg, waaw.
Dara newu ci. Nit mën na laa jaale wala dëj bi kenn newu fi, nga mu ñëw jaale la, moo mu bëgg a tàllal ay tànkam ne xaaral ma gunge waale la, tàllal samay tànk, loolu dara newu ci.
Waaw, mu mel ni oustaz leneen desal nga baal ma.
Léegi waaw, non, vas-y, am problème.
Mu mel ni leneen loo xamante ne dañ ko remarqué également, su góor yi jugee enterrement, da ngay faral di gis buntu kër gi dañ fay teg paan.
Ndox, waaw.
Ñi nga xam ne jot nañ dem enterrement ba yëpp, suñu ñëwee balaa ñuy dugg ci biir kër gi pour jaale, dañuy raxas seen loxo ci buntu bi.
Yi raxasu.
Waaw, loolu xam nga loolu tey man su ma demee armée la, bokkuma ci ñay suul su ma ñëwee du ma raxasu parce que sama loxo taqul.
Suul. Dangay gas.
Mais dañuy gis ni nag fii ñëppay raxasu.
Léegi ñañu tegaloon paan, ñañu tegaloon paan ci buntu kër ga pour bu ñu ñëwee raxasu, mooy ñi nga xam ne seen dañoo ñoo doon suul,
Léegi moom waaw. Bokk suul, voilà.
Daa jël suuf seeg yooyu suul, waaw, ok.
ñoo doon jël suuf si, amuñu raxasu wuñu ca armeel ya parce que ndox amul ca armeel ya.
D'accord.
Bu ñu ñëwee ci kër gi, ñun leen yéen kër bala ngeen dugg ci kër gi, ndox maa ngi ni raxasu leen, tegal leen paan, ñoom ñëpp ñu dugal seeni loxo daal di raxasu.
Waaw. Waaw, xam nga ni ngay wax nii loolu la xel mën a nangu.
Nangu.
Mais dañuy gis ni que ñi nga xamante ne jotoon nañ dem cimetière ba yëpp, moo xam ñu jege ci suul bi wala ñu ñàkk ci jege, ñoom ñëpp dañuy seetlu ni ku jógee cimetière rek automatiquement da ngay am réflexe su raxasu.
Da nga ñëw raxasu.
Man paan yooyu du ma ci dugal sama loxo, paan yoo xam ñëpp ci dugal seen loxo raxasu, du ma ci dugal sama loxo.
Waaw, léegi nag noonu la ñuy def. Xam nga question d'hygiène moo taxoon ñu koy def, mais nag ñëpp dañ koy def parce que
Waaw.
Comprendre.
professeur Ibrahima Sow, boo seetloo li mu wax, moom dafa bind benn livre boo xamante ne mu ngi tudd La symbolique de l'imaginaire. Ci livre bi daf si dajale lu ëpp 300 loo xamante ne fii sénégalais dañ koy dund, maanaam ay superstition, soo defee soo deful lii, Lii moo la ciy fekk. Ak ay présage, maanaam lii soo ko gisee rek lii moo siy def ak ay gaaf.
Ay xeetu gaaf.
Mu dajale ko lu ëpp 300 yoo xamante ne sénégalais la dem def ay recherche ci ñoom, lii ngay dund, lan moo tax nga koy dund, mu nekk ay affaires yoo xam ne mënuñu la wax lu tax. Parce que ñoom nee nañ d'après moom recherche yi mu def, li tax ñuy raxasu pour bañ wàll dee. Moom lay expliquer, nee na dee du wàlle, mais li tax ñuy raxasu mooy pour bañ ñi nekk ci mbooloo mi mu ñu wàll ci keneen dee.
Oui, c'est vrai que peut-être ñu ngi retaan, mais man dama koy def.
Mais
Waaw, ñëpp
Ñun ñëpp presque dañu koy def.
Tiitalee
amul kër booy dem Sénégal mu am dëj te duñu teg
Saa yi ñu àndee suuli ba ñëw rek,
xam nga lii, xam
parfum.
ñëppay, même bu ñu
nga lii.
Pape, bu ñu tiitalee nit
laalul ci suufu suul bi, dañuy raxasu comme ñëpp.
Voilà, loolu moo am.
Man dama koy def man toute façon.
Ba pare oustaz, leneen loo xamante ne dafa nekk ci lu ci laxasu tamit, da ngay gis sooy jaale nit, soo yoree xaalis pour jox ko, doog ko jox main à main, da nga koy sànni ci suuf.
Ci layu bi wala nga teg ko ci layu bi.
Su dee layu da nga koy def si koo xamante ne par exemple dafay tënj, ngay teg layu. Mais su fekkee kenn ku am naqar la nii nga ñëw di ko jaale, lu boo seetloo la plupart doo jox nit ki xaalis main à main, da nga koy sànni ci suuf.
Da nga ñëw nga teg ko sànnil ko ko.
Gis nga Mariam, yooyu yëpp dama lay wax, ñu ku bind xaw ma wala nu waxtaanee wala bëgg a def ci xelu nit ñi ni ñi dem ca armeel suuli woon ñëw bu ñu raxasuwul dañuy wàll nit ñi dee.
Ay gëm-gëm la rek yu teguwul ci charia.
Loolu amul.
Existé wul.
Dëgg la.
Loolu amul. Dee kenn mënul wàll dee kenn.
Wallaahi.
Maluk yàlla ne malukul mawti ñaar ngay def ma dégradé la. Nga rey ko ërëm jotul ak ko ërëm passé. Bul ko yéexee te bul ko gaawee. Laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna.
Ndeysaan.
Midi pile, midi pile rek. Ki war a dee midi mënul dem une heure mukk.
Amul 5 dernières minutes comme Mati li muy wax.
Amul cinq dernière minute fa nga yem. Kon dee amul wàlle.
Waaw.
Kon loolu
Bidda.
lu bidaa la, du lu sariya nangu, du lu lislaam nangu, du lu xaj, amul lenn lu mën a nangu loolu.
Bida. Da lay tiital.
Beneen bi mooy nit bu deewee famille la, mag ñi dañu xam àddina. Parce que tey mën naa sama mbokk mën naa génn àddina, nit ñi ñëw di ma jaxal si, mais jaxal boobu man moomuma ko, dama ko bokk ak waa kër gi.
Wërsëgu.
Jaxal boobu dañ ko war a génne sarax, jaxal boobu dañ ko war a dajale togg ci lekk.
Wërsëgu.
Léegi nag ñu ni yow kii bu la bokkalee nga def sa poos, bu ñu ne kii jaxal kay na ñëw teg ko ci digg kër gi ñëpp gis ko,
Ba pare jaxal sax du obligation
Du
du obligation.
tamit.
obligation, non,
Obligation.
Amul fu ñu ko bind tamit ci charia.
parce que yaakaar naa ne sax waaw, voilà,
Loolu ndimbal la rek, ndimbal la.
Jàppale nit ki.
Loolu ndimbal la.
waaw,
Mooy waa koñ beeg say dëkkandoog say mbokk.
Parce que dalaa
Dala
Lii kat
bett, lu la bett mën la.
bett, waaw.
dee dafay bette, ndax dee
Day bette.
D'accord.
almawtu yëti baxtatan wal xabru sunduqul amal. Dee buy ñëw day bette.
Pour nga mën cee jóg.
Bett googu mu la bett mënoon naa am denculoo. Léegi waa koñ bi ñëw waaw
Kon ñun kay bëri na ci ñuy def ay perte de temps la rek.
Waaw.
Perte de temps la pas, parce
dimbali la, mais
Mais oustaz, man aussi
que yaakaar naa ni
du obligation.
am na benn affaire boo xam ne mos na ma tiital benn jour, mooy mère bi dafa nekk di teeñ, man xaw ma ne day teeñ. Dama ñëw sama kër après timis rek, ñu ne ma mère bi yow lay seet. Bi ma waxtaanee ak mère ba muy dem, ñu ne ma xanaa yëgoo ne mère bi day teeñ.
Waaw.
Guddi googu nag nalawuma.
Dara nekku ci xanaa.
Mais est-ce que kuy teeñ?
Oho, gis ngeen sa nit mën naa xoola sa jëkkër mën naa dee,
non, xam nga oustaz, li mu la doon wax sànq, xam nga
Il fallait que sama yaay
bu subaa nga xëy dem
Mati kuy
jóge këram ñëw
dox say soxla.
ténj xanaa xamoo Mati kuy ténj, toogaay bi dafay yàgg ba nga xamante ne toute la journée yaa ngi toog, dañ lay wax ni ko guddi gi soo munee mun nga dox nànk nga dem
pour man ma mën a nekkaat vraiment. Waaw.
Génn dox
doxantu.
Waaw, après timis de la.
Te islam pour wan la ne la mettilul dara, su fekkee yow par exemple da nga nekk soutien de famille, ngay ténj, am na nu muy demee oustaz, war nga mën a génn sax nga dem liggéeyi.
di liggéey.
Ma ne gis nga tënji tënji
Waaw.
Ndeysaan.
toroxlu la.
Te ñu moom il faut nga ñëwaat ci, il faut nga ñëwaat
Waaw.
Tënji
ci,
Waaw, dinañ ci ñëw incha
xoola,
il faut nga ñëwaat ci.
allah.
tënji toroxlu la. Tënji bàyyi xel ko mottali sa kóllëre ki fi jóge la.
Ndeysaan.
Mais gis nga tënji terewulaa dem liggéeyi,
Dëgg la.
tënji terewulaa dem jaay yi, tënji terewulaa dem dox say soxla.
Dëgg la.
Waaye ku la gis na gis ngëm yàlla ci yow, ku la gis na gis yiw ci yow, ku la gis na gis ni am na naqar gu nekk ci yow.
Siiw waaw.
Dëgg la.
Fu waxtu julli jotee nga dem julli, ñaanal ki nga xam ne bu dee sa borom kër, waa kuy tënji sax jigéen mooy tënji, nga ñaanal sa borom kër gi nga xam ne moo fi jógee waxtu wu ne ngay mottali sa kóllëre ak moom. Waaye tënji goo xam ne 4 mois 10 jours yoo xam ni da ngaa toog benn place ba feebar dikkal la ca. 4 mois 10 jours yoo xam ne ñaa àllarba ba àllarba ngay sangu, koo xam ne boo ko ñëwee fekk yére bi mu sol tey mën na ko sol une semaine.
Loolu teguñu ko fenn tamit.
Ah,
Waaw.
Àllarba àllarba ngay sangu tamit.
loolu amul alaaj baab.
Mun na sangu bés bu nekk.
Dangeen gis sax du ñuy faral di sañse sax ay xartum ngay
Boo xëyee sangul, bu ngoonee nga sangu,
Mais
sol parce que yére yi après danga koy
nga sol lu set,
est-ce que tamit Pape, oustaz Pape,
maye ci tënj bi passé.
mais ku la gis na xam ne kii jullit la.
est-ce que war nañ ci mën a def, est-ce que parce que des fois da ngay dégg ñu naan la kuy tënj warul takk ay takkaay, warul def sax parfum.
Non, day ñaawlu.
Warul maquillé, day ñaawlu, waaw.
Waaw, dafa war a ñaawlu. Est-ce que kon kiy tënj war na?
Oui, ñaawlu bi aussi defe naa mag ñi tamit ñoo ko jàngale rek, comme li oustaz Pape Hann wax ni
Waaw, mais est-ce que war na def parfum?
Day bañ nga
bàyyi xel ci
Xam nga
defaru keneen
nit
mag ñi
ñëw di la
ki nga xam ne
Xelal nekk ci yow.
bàyyi xel di la xemmeem ak yu ni mel, loolu moo tax.
ñoo gis nga mag ñi li ma la wax léegi, mag ñi dañu comprendre àddina.
dañu jàngal yiw.
Waaw.
Mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit, moom yonent bi moo gën a comprendre àddina yépp, lépp wax na ko.
Dëgg la.
Nit buy tënji, yàlla bind la ngay koo xam ni jigéen nga koo xam ni da nga soppalu. Sa borom kër génne àddina, mortaala jóge fële ñëw di jaale si Nga siggi xool ko bët yoo xam ni moom xelam newutul ca ka dee, xelam a ngi ci yow.
Kañ lay simmi ma ñëw?
Kañ lay simmi, waaw.
Kañ lay simmi ma ñëw? Ñu ni kon jigéen bu sa borom kër génnee àddina, maanaam ca takkaay ya nga doon takkaay, la nga daan yokkee sa taar, yooyu yëpp jël ko nga teg fële.
Nga jàpp dat ba sax. Denc ci armoire wallaay.
Wàññi ko, waaw.
Ok.
Waaye nag bul sol lu tilim, ndax an nazafatu min al iman, set dafa bokk ci ngëm yàlla. Set dafa bokk ci ngëm yàlla. Mais sol yére bu tilim, yére boo xam ne dina am ci yow weer, ñun la bul ko simmi, alarba ba alarba ngay sangu. Loolu du lislaam, du diine, du sharia.
Dafa.
Bari na ñuy ténj ni ñu leen di ténjuloo, loolu du diine,
Ñu ngi leen di gaañ.
Ñu leen di sonal sax.
mais aada la.
Waaw da
Parce que yàlla, pour nga mën a jaamu ko, il faut que sa xel sell, mais il faut que sa yaram sell, mais nga ànd ak njàpp tamit ak am sell.
sell, dëgg la. Pape dam Pa Oustaz Pape Hann aussi dafa am tout le temps luy xew ci dëj yi. Da ngay dem dëj, nga fekk ñu dem suuli, ñu ne la waroo jóg ñibbi tant que ñi suuli dellu si wuñu. L'islam lan la ci wax?
Waa, xam nga loolu tamit, xam nga ñi suuli demoon suuli bëgg nañu ñoom tamit, ñi suuli demoon bëgg nañu am ñuy wéttali waa kër gi,
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
am ñuy wéttali bu fekkee borom kër gaa génn àddina, ñu wéttali njaboot gi, bokk ak ñoom naqar bi, bokk ak waxtaan ak ñoom, delloo si leen, xamal leen ni dee mi fi jógee seen, mi fi jëlee seen baay, am na ñu fi jëlee barki dem, am na ku mu fi war a jëlee suba.
Dëgg la.
Gis nga bàmmeel amul ñaar ñu ñuy suulandoo, kenn ku ci nekk ak sa bàmmeel, te kenn ku ci nekk ak suuf sañ lay rokkas. Te amul nit dee nga yéene ko dee ga mu dee. Bàyyil xel keroog ba Rasulaay génne àddina, dafa am ku kontaan di dee ngir yonent bi génne àddina.
Waay.
Si naa leen bindi ko lee te kilifa la, ne ko barzaq day Rasulaay wàllam la jël, sa wàlla ngi, sa wàll dina la xaar, sa noon sax
Sa noon sax waroo ko yéene dee.
Wallaay
waroo ko yéene dee.
Waaw, noon sax
wallaay ndeysaan.
Léegi nag nit bu génnee àddina, dëfal ko, dëfal ko, dëfalal ay njabootam, dëfalal ay jegeñaaleem, dëfalal ñi ko suuli.
ku la yàgg a tooñ ba xëy dem ñaanal ko. Waaw.
Dafa metti nga yëg ni sa waajur mbaa sa mbokk dem nañ suuli ko, ay mbokkam war naa am ñu ko wéttali. War nañu ni nanu xaar ba ñu suuli woon dellu si waxtaan ak ñoom.
Donc mag ñi lu ëpp ngor rek, ngor
Ngor, ngor
Ay
ak jàngale
mbaax
teggi
jikko yu rafet ak mbaax moo
ak mën a dëfal nit.
ak ay
Waaw,
tax ñu teg ko.
worma.
Koy def
Waaw.
Mais boo ci wàcc rek, ça veut pas dire que da nga bakkaar
yaakaar, waaw,
déedéet,
wala ji dafa am lu la ciy fekk.
voilà, surtout loolu, waaw.
Dëgg
Dara
déedéet, dara
la.
du ci fekk kenn boo ci
fekku la ci, dara
Dara du la ci fekk,
deful, boo ci deful dara.
fekku la ci.
Ay
mais papa booy xool.
Waaw, dara du la ci fekk.
laaju ay laaju ku caara du samay laaj, message baa ngi nii.
Waaw waaw. Léegi
Xam nga Kouthia moom.
Xam nga Kouthia tamit dama bëggoon attirer attention nit ñi, comme ñun suñu yaay dem na. Léegi daal décidé nañu ni Kouthia mooy suñu papa.
Du ko nangu.
nee na day jël congé.
Waaw, xam naa, mais non, décidé nañ ko
Nee na day jël congé,
Pape
ba pare.
foofu la ko jaar.
du ko nangu. Pape maa woo Kouthia.
Xale yi décidé nañu ko, xale télé bi ñun ñëpp décidé nañu suñu yaay ji ñu fi amoon dem na.
Dina ñëw leeral ko léegi.
Léegi Kouthia daal, wax dëgg yàlla, ñun ñëpp décidé nañu ci ñaanu, ci ndimbalu
Pape maa toog ba minuit woo Kouthia.
Alaaji ab
Oustaz
Waaye dootuma ko
Bilaal,
Pape Hann ne benn papa lañ fi am.
dolli, dootuma ko dolli,
Alaaji ab Bilaal, ndax dafa baax. Alaaji ab Bilaal ku baax,
Kouthia mooy suñu papa léegi,
dootu ko dolli.
nit ku baax la,
mooy suñu papa daal.
Maa toog ba minuit woo Kouthia mais guddi.
Dégg naa lépp, mais mooy suñu papa. Oustaz, ma bëgg nga ñaanal ñu rek ci suñu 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 baay bii di Kouthia.
Sunu papa Kouthia
Wax dëgg yàlla, ñun daal décidé nañu, décidé nañu
xaw ma fu mu ne.
Mais xëy na man
nit ku baax la.
suñu yaay dem na, Kouthia mooy suñu papa léegi.
Alaaji ab Bilaal sama xarit.
Waaw,
Waaw, loolu moom, loolu Alaaj Paap dañ ciy ànd ak yéen, loolu dañ koy
vraiment mooy suñu papa léegi,
Pape yaa aye tey.
bëggee ndax Kouthia nit la koo xam ni nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku tedd la, nit la koo xam ni àdduna bi yëpp ko bëgg
mooy suñu papa ñun ñëpp léegi. Waaw, décidé nañu. Te mat na bàyyi.
Ndeysaan wallaay man bi may jàng wax turam laa jàngee wax.
te mat na bàyyi. Loolu boo ko waxee dañ ciy ànd,
Ñoom ñun ñii ñëpp moo ñu jur.
Tuta wallaay yaa jàppama tuta wallaay bi may
dañ ciy ànd ak
Mais cër buñ la jox la.
jàng wax.
yéen,
Waaw,
Xëccoowoo ko, dañ la ko jox, dañ la ko fal.
Non bi may
dañ ciy ànd ak yéen.
Kon na nangu rek.
ñun ñii ñëpp moo ñu jur, ndeysaan.
Ndax Kouthia à part émission boo koy nuyu du sax sigi xool la.
waaw
Man nag dafa
Wallaay wallaay, moo tax ñu
kersa
waaw,
def ko bàyyi.
Waaw, ndax
dafa man moom daf
Moo tax ñu def ko bàyyi.
mbaaxam.
man moo tax duma ko tooñ parce que et c'est bizarre,
ak tabeem.
Waaw, di nit ku tabe.
man Kouthia daf ma rus, Pape Cheikh, daf ma rus rus boo
Ndeysaan ñëpp.
Mooy suñu papa daal, nañ ko woowee papa rek.
xam ne nii. Waa kon Papa Kouthia daal,
Waaw, papa daal, waaw.
Léegi
Papa Kouthia.
Waaw, suñu papa ngi.
suñu papa, waaye Pape Cheikh, pour ñëwaat tuuti ci thème bi, mu mel ni sénégalais yi bëri na ci koo xamante ne ku nekk ak sa gis-gis ci wàllum njaal.
Waaw.
Ndeysaan.
Am na si ñoo xam ni dañuy wax nii rek pour wax, genre fi lañ ko fekk, suñu maam yi dañ ko def, ñun ñi di ko def. Dem nañ def benn micro trottoir, xool ku ci nekk nooy dundee njaal mi, gëm nga ko wala gëmuñu ko. Ñu dem xool micro trottoir bi dellu si waat.
Aïcha.
Maam Wolof Njaay ne mag du yàlla, waaye yàgg na ak moom. Loo gis mu tere rek, am na lu tax mu tere ko, mais terewu ko par hasard nii, par hasard amul daal. Maanaam li nga boo xoolee Sénégal yu bëri bees yaay gis nii moo ñu sonal, mais buñ jàpp fa maam yi jàpp ma léegi dañuy dem. Baaxul, baaxul, loo gisaa lu mu ne baaxul, mag lu ne baaxul, soo mënee moytu yow xale moytu.
Musuma jaale dëj guddi. Ah, loolu dara nekku si, jaale dëj guddi dara nekku si de pour man. Mais su ma amee dëj bu guddee, su ma neexee mën naa dem jaale ji, mais su ma ko teelee yëg tamit ma dem teel a dem jaale ji. Man de bu ma jaale jee ku ma gunge ma nangu. Loolu ay biddaa la rek. Dañoo war a gëm yàlla parce que ñun ay musulman lañ.
Yoo xam nga aada at diine ça fait deux. Ay jaale guddi, jënd këriñ guddi, abal ma puso, yooyu amul fenn. Man en tout cas gisaguma ci diine ñu ne dañ koy tere.
Olof yi nag xëy na ñàkkul loo gis ñuy tere fii en dafay ñàkk, dafay am peut-être benn bés nit def ko am ca safaan ba wala dara rek ñu jël ko, dañuy dem a dem ba finalement ñu yaakaar ne diine la, te loolu man gisuma ko ci diine wax dëgg yàlla. Man moom dinaa jaale guddi.
Maanaam Wolof Njaay ne mag du yàlla waaye yàgg na ak moom. Loo gis mu tere rek am na lu tax mu tere ko, mais terewu ko par hasard nii, par hasard amul daal maanaam.
Mu ngoog donc xalaatu yenn ci ay sénégalais yoo xamante ni jot nga tase ak ñoom ci ay gëm-gëm. En tout cas àjjuma bu jot dañ ciy ñëw, benn bu ci nekk ñu décortiquer ko, wax itam lu ci charia wax, pour xool ndax boo ko wàccee dina am lu la ci fekk wala dara du la ci fekk.
Noonu lay demee Pape Cheikh, mais boo xoolee ki nga xamante ne moo njëkk wax, mu ne la mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. Bu la mag nee bul def daal bul def. Sama yaay daan na wax bul def kon bul def.
Waaw.
Loolu daal la ci am moom ci lu mu ci wax. Moom xamul lu tax ñu tere ko, moom daal jéemul lijjanti. Mag yàgg na ak yàlla du yàlla.
Des fois tamit ñu tere la yoo xamante ni ko oustaz expliqué léegi. Des fois da lay tiital, limite même day tiital nit.
Ndeysaan.
Te comme boo déggee léegi li oustaz wax tamit, jamono day dox.
Dëgg la.
Boo doxee bu doxee tamit mag yee ko waxoon, mais jamono des fois bu doxee ba changé, laaj na tamit nga changé yenn jikko, parce que liñ fi jàngat léegi ci li ñu wax, amaana ñu bëri bu naqar ñëwee ci seen kaw, dañ leen di tiital sax à la limite, wax leen loo xamante ne yàlla xam na ni bokkul ak dara sax dëj bi.
Dëgg la.
Ah oui, ah oui, ah oui.
D'accord, mais yaakaar naa ne tamit Alfi li nga wax dëgg la, mais su fekkee par exemple man dama la ne Alfi bul dugal sa loxo ci cin lu tàng li, mais waruma yem ci ne la bul dugal sa loxo ndaxte dafa tàng.
Naa la expliquer.
Dama la war a wax li tax boo dugalee daf lay lakk.
Da lay lakk.
Mais su ma ne la bul dugal rek Alfi, boo nekkee benn Marianne sob damay dugal sama loxo tànk lakku
Ah, c'est ça. Doo
Pour xool.
ma man duma ko defaat. Kon laaj na tamit suñu waxee ni par exemple ngeen bàyyi lii ak yooyu, yow mi ñu koy tere nga jéem a rapproché wu ci yenn mag ñi wala nga laaj diine lu mu mënti nekk nga laaj.
Loolu moo tax rubrique bi juddu pour leeral ko ci bopp sénégalais yi.
Waaw, loolu la. Waaw, léegi nag rubrique bi nag li ko tax a jug non seulement pour leeral la, mais su fekkoon par exemple dañu nekkoon di def yenn yi nii nii rek sur un coup de tête, dañ koy tere parce que dañ koy tere, ñu jéem a d'après nu ñu gisee boroom xam-xam yi ak li ci oustaz wax. Su fekkee yow par exemple musulman nga, nga jéem a sukkandiku ci lu oustaz wax, nga jéem a di doxee noonu pour jéem daal beneen yoon nga bañ a def nii rek pour topp.
Voilà.
Pour def.
Voilà.
Waaw, pour def.
Alassane Seck mu ngi nekk Londres, suñu xarit la, mu ngi bind ni moom dafa hospitalisé woon ak benn soxna soo xamante ni accident moo ko indi woon ci hôpital bi, ñu plâtré yaram bi yëpp, waaye dañ koo jël si moom donte mu ngi woon ci hôpital bi uniquement pour mu dem teeñ ji.
Dem la.
Teeñ ja tax ñu jëlee ko ci hôpital bi ak plâtre mag yëpp yóbbu ko ca
Laaj dafa guddee en fait 23
Yëpp
kër ga
heures man
parce que dafa nekkandoo ak
pour mu dem teeñ ji.
dina fekk ma tëdd.
femme bi ba femme bi décédé.
Bi may woo
Léegi moo tax ñu
Voilà, voilà, voilà.
xam naa ay
yóbbaale ko moom.
Voilà.
21 heures moins ma
Non, ñu yóbbu femme bi ci
Non,
foogoon mu ne ma
boppam.
non, ak plâtre yi lañ
Femme bi ak
Femme bi ak
ko yóbboo métti
plâtre mag yëpp ci
plâtram lañ
waaw.
accident bi ak
waaw.
dem tëdd 23 heures bi ma
ni mu feebaree ñu yóbbu ko pour mu
Ñu
yeewoo laa gis 40
pour mu dem
yóbbu ko mu dem teeñi.
appel
teeñ ji borom këram.
Xoolal loolu oustaz.
Waaw oustaz, léegi
Voilà,
Xam nga
l'islam lu mu ci wax?
Xam
23 heures
donc oustaz
nga loolu tamit
tam mënuma ci jënd,
Metti na.
jaaduwul.
Oh.
Ndaw si bu deewee ci kër ga ñoom ñoo ko rey.
ñoo ko rey kay, jarul autopsie.
Ñu noonu plâtre ñu noonu sax.
Ah, jaru ko. Mi ngi feebar tëdd hôpital. Nañ ñëw ne ko sëriñ bi génn na àddina.
Waaw, mais
Bàyyil xel ni sa borom kër génn na àddina.
mën na matal foofu la ma def.
Bàyyil gën a la bàyyi xel yàlla ñu ngi lay muñ loo.